Asalaamaaleykum, daleen ak jàmm ci xibaar yu soxal mawlud gi. Xibaar yi soxal mawlud gi, ñu tàmbale ko burdu gi, ñu door ko nag démb ci dimanche bile mu yembook bés bu njëkk bu weeru rabiul awal di weeru gàmmu. Xalifa général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour joxe woon nag tegtal ni ko yonent bi digle woon ci ndaje yi nga xamante ne dafay yembook li di ay li di mbas ñu mu ni nag jarul taalibe Tijaan yi daal di teew foofee ca Tiwaawan. Ba tax na sax li tamit burdu bi li ni mel la ci wax, mu waxoon ni lépp nañ ko amal ci biir njaboot gi. Li ni mel nag la kii di Abdoul Aziz Diop daal di def, muy sët ci El Hadj Malick Sy, bokk itam ci commission communication bu gàmmu bu Tiwaawan. Muy wax tamit naka la ñuy defee lii di burdu. Ñu teewlu ko moom Abdoul Aziz Diop.
Su weeru gàmmu teroo rek, dañu naan burdu ba tàmbali na ci Tiwaawan. Ñu aada woo 10 fan yi jiitu dañuy jàng bis bu ne benn bunt. 10 fan baak benn ñu noppalu, 10 fan baak ñaar ñu door a màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Burdu nag taalif la boo xam ne Mouhamadul Bouchayri di nitu Yàlla bu mag dëkkoon Égypte moo ko taalifoon. Moom dafa am feebar bu ko daloon bu metti ba paralysé benn partie yaramam. Mu def tawasul, jël Yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme intermédiaire, ñaan Yàlla may ko wér. Benn guddi rek mu gént Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jël loxoom bu tedd ba raay ko ci partie bi paralysé woon, muur ko benn manteau. Bi mu yeewoo mu wér. Moo tax su weeri teroo rek ñu ni burdu ba tàmbali na ci Tiwaawan. Maam El Hadj Malick donte la bind na téere boo xam ne Xilaasu Zaab moo gën a complet, ndax jël na dund Yonent bi laata muy judd ba bi muy génn àdduna, waaye xorma bu mu am ak fonk gu mu fonk xam-xam moo tax ñuy jël burdu boobu di ko jàng 10 fan yi njëkk yi. Waaye ren mu tombeek contexte mbas, moo tax xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon, ni ko waa kër docteur diglee pour bañ dajaloo yi, pour feebar bañ a law, moo tax mu ni ren du ñu gàmmoo nañ daan gàmmoo, du ñu burde nañ daan burde, dajaloo ci jàkka yi wala dajaloo ci place publique yi. Ku ne na toog sa kër, ka dëkk Thiès na toog Thiès, ka dëkk Dakar na toog Dakar, ka nekk France na toog France, ka dëkk Ziguinchor na toog Ziguinchor. Màggal guddi Yonent bi en famille, maanaam burdu à domicile, nga toog sa njaboot ngeen di jàng burdu bi. Su ne ngeen jàng benn bunt, su ngeen ci noppee def seeni ñaan. Guddi gàmmu ga tam ku ne na toog, jarul kenn ñëw Tiwaawan déplacé wu, ku ne fa nga dëkk nga toog fa màggal guddi Yonent bi, ndax ci xol lañ koy màggale. Loolu daal la sëriñ bi digle ren, c'est tamit moo ci jiitu, ndax njaboot gi yëpp ànd nañ ceeg moom doxale noonu. Démb bi mu tàmbalee sa noonu lañ ko fas yéene doxale. Ñaan Yàlla rek Yàlla jële fi mbas mi ci ni ko Mouhamadou Bouchayri defoon tawasul ci Yonent bi. Yàlla tamit Yàlla nañu Yàlla rus ci weer wu tedd wi pour jële mbas mi ci réew mi.
Ca Kaolack itamit tàmbali nañu démb, waaye ñoom nag li ñuy def du ab burdu, waaye mawlid lañ ko tuddee, mu wute lool ak burdu. Bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Babacar Dieng, ñu koy woowee Taalibe Baay. Loole nag 10 fan lay toll comme ni burdu bi rek, waaye tamit dinañ ko def ci respect li di mesure barrières yi. Ñu teewlu Cheikh Babacar Dieng, bokk ci commission communication bu bépp xew-xew bu ñuy amal foofu ca Medina Baye, ci micro Ibrahima Diamé.
Ñu ci bëri dañuy def njuumte, mawlud ak burdu dafa wuutee comme ni nga déggee noonu tur yi. Mawlud mooy tekki judd, maanaam la naissance. Mawlud bi mu dina bàyyi di jàng, borom xam-xam bu mag bu ñu wax Badji dëkk ca Murtani moo ko taalif, doon ci tagg di wax melokaan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko seetloo, bu ñu koy jàng ci Medina Baye, ñuy aw li ñuy jàng mooy taniatu rabi li man ati shafi bi man taqi baddi abqa biha mu amale. Baddi moomu ñuy tudd ci biir woy bi, moom moo taalif boobu. Loolu moom mooy mawlud. Dafa wuute ak burdu. Burdu mooy salli wa sallim daiman abada ala habibika xayri xalqi kullihim. Medina Baye dina ko def, mais bu ñu gàmmoo ba bët set ci fajaru gàmmo dañuy soo ko jàng burdu. Kon à Medina Baye defuñu burdu, mawlud la ñuy def. Tàmbali nañu ko démb. Mawlud mooy tekki naissance. Burdu nag li muy tekki mooy manteau, benn mbubb en arabe. Burdu mooy mbubb. Waaw, dañu koy def bu ñu ne weer bi feeñ na, comme démb Mouhamadul Amin Niass mi ñu wax baaba, nga xam ne moom lañ dénk lépp lu animation ci gàmmu gi, tàmbali na ko. Dañu koy def 10 fan. Benn bi mooy veille gàmm boobu dañuy pause, du ñu def mawlud ba jouru gàmmu ñu defaat ko. Dinañ mawlud 10 yoon. Benn bi dañ koy noppalu, mooy suba la gàmmu. Jouru gàmmu ci gàmmu gi la ñuy mawlutaat, ndax moom la ñu ubbee, mooy xisa bi ñu ubbee gàmmu gi. Waaw, def nañ comme ni ko kilifa yi waxee. Porte parole bi sëriñ Mouhamadul Mahi Cissé def na lu ko jiitu sax janoo ak taskatu xibaar yi, wax ñëpp nañu ñëw, mais nañu respecté les mesures barrières comme ni ko suñu waa kër docteur bi diglee. Nit yi ñëw nañ comme d'habitude, ñu jógee Mauritanie ñëw nañ, ñu jógee Gambie ñëw nañ, ñu jógee Sénégal ñu ci bëri ñëw nañ.
Ca Thiénaba moom, lii di gàmmu dañu koy amal, ba tax na sax ñoo ngi ci wàccaay yi. Bërëb bi jamono ji ñu ngi koy ñoŋal ba daal di amal lii di ab set setal. Xalif bu Thiénaba nag moom di ñaax taalibe yi ñu respecté bu baax lii di mesure barrières yi ngir daal di mën a fagandiku ci jàngoro yu Covid 19. Reportage Cheikh Anta Diop.
Ñi ngi bu baax ci waajal gàmmu Thiénaba. Comité d'organisation bi ak askanu Thiénaba, ñoom ñëpp jóg nañu di set setal dëkk bi. Nee nañ ren jii de bëgguñu gis benn mbalit ci dëkk bi, te lépp dina set, te ñuy gàmmu si daañu leen dalal bu baax. Fexe nag ba li waa kër docteur diggale nag ñu wàccoog moom, muy nag takk masque ak di roxasu ndox ak saabu. Loolee la xalifa général bu Thiénaba digal comité d'organisation bi ngir ñu taxawu ci ñu war a dikk gàmmu si. Serigne Alassane Seck di chef de village bu Thiénaba.
Di nuyu sëñ Baye Diop Seck, chef de quartier, ak ñi ñu ko bokkal ñëpp ak ASC ak regroupement yi. Comme ni ñu ko bokk xamee rek, toujours bu ñuy jub bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daañu ko waajal ci mobilisation boo xam ne nii ci ndigalal sëñ bi lañ koy def, mu jaar ci chef de village, boole ASC yi ak regroupement yi ak dawaayir yi fi nekk ak maire dëkk bi ak responsable politique yi ku mel ne Alaye Talla Diagne ak président bi. Ñu ngi ñun ñëpp ñu bokk ànd ak sëñ bi wettali dëkk bi, setal dëkk bi, buntu dëkk bi, ñaari buntu dëkk bi, setal kër gu mag gi, setal penc mi, nettoyé. Te loolu toujours nag waa UCG day ñëw ak seen participation, waa service d'hygiène day ñëw ak seen participation, ñu ànd ko. Comme ni ñu ko xamee rek ni bu ñuy waajal gàmm, la ci gën a am importance mooy set ak Covid bi nga xam ni itam moom la ñu nekk, nga xëy set la laaj. Sëñ baa ngi woote gàmm gi fii ci Thiénaba, ci dëkk maam Ahmad Ndak, muy téeméeri lu gàmm ak 41, 141e. Waaye di ko def na ko mag ñi daan defe rek, di wax nag ñëpp ñu waajal ko ci set, waajal ko ci mesure de barrière yi nga xam ne ni moom lañ digle, ci ay masque, ci ay lavage mais jël ay distance, lépp loo xam ne docteur yi digle nañ ko pour moytu feebar yi nañ ko def, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo digle ni moytu feebar loolu sunna la, farata la.
Gàmmuk Thiénaba bi de amul benn coppite ci ni ko maam yi daan defee. Loolee li Serigne Alassane Seck di chef de village bi xamle.
Kon daal li gën a am solo mooy Thiénaba ngi wàcc seen gàmm comme nañ ko daan defee ca mag ña, ci jàng alquran ak jàng Ibnu Mahib ak sikkatur Yàlla. Thiénaba it amaat beneen particularité, ndax bu ñu gàmmoo ba asamaan set ba ci suba sa ca ngoon nag la ñuy waaj tànt bi nag, dem ànd ak Serigne Thiénaba nag dem ci penc ma, ca jumaa ji nag, def seen cérémonie officielle, mooy wàcce téere sëriñ bi, àggal téere bi, ñaanal mag ñi, rijaasal mu xaddam yi, ñu dénkaane sëñ bi sànni ay.
Fii ci Thiénaba ñi ngi sàkku nag ci ñi nga xamante ni ñooy gàmmu si ñu topp bu baax, bàyyi tere yi dëkk bii di Thiénaba. Charia la ñuy dundee. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, fii la ñu yemale numéro bu njëkk bu journal du Mawlid, di xibaar yi soxal gàmmu gi. Nafissatou Sylla moo leen ko doon digtal. May jaajëfal Abdoulaye Diop ak Soxna Yacine Pouye ci xarale gi, di jaajëfal Cheikh Anta Diop, Ibrahima Diamé. Ma bàyyi leen ak Soxna Ami Ndaw ci yëgle yeeg tàgge yi.